L'abbé yi, sœurs yi ak frères yi, suñuy mbokk yu ñu bokkal réew bi te bokk ci diiney lislaam, suñuy mbokk ñu bokkal réew mi ci diinewu maam ya, mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye defal Yàlla. Ci teewaayu suñuy njiit monseigneur yi, ànd ci ak kuréel bi nga xamante ni moo ngànk liggéeyu ndawu jàngu bi, ñoo ngay ñaawlu bu baax la xew ci jamono yi le ndege dale ko alxames 24 ci weeru février gi ñu nekk. Suñu gaal mi ñu tuddee Sénégal, ngelaw gi, ngelaw gu metti yëngal na ko, te ngelaw googee tax na ba ñun ci suñu bopp jaaxle nañu lool ci mbaax mi nga xamante ne moom la ñu xamee suñu réew mi li mu di mbaax moo xamante ne nag dund nañ ko ay ati at a ngi nii te di koy wéyal saa su nekk itamit, ndaxte suñu réew Sénégal dafa am benn ngëm-ngëm gu mu xaatim daal di koy tuddee ci bàkk bi nga xamante ne ñun ñëpp a ko xamandoo, muy benn xeet di benn jëm-jëm ak benn ngëm-ngëm. Loolu raw na doon bàkk, wante dafa di suñu ruuxi bopp, doon itamit doole gi nga xamante ni moom la ñu xàmmee suñu réew, te dañuy doon loo ñu doon ay benn. Dale ko ci kàddu yi la nga xamante ni moom la ci tudd, ne réewum Sénégal laalewul ak benn diine. Réewum Sénégal ñépp la fi nekkal, te itamit dina wéyandi liggéeyam ngir ñépp doon benn ci kanamu yoon gi, ngir ñu bokk ci réew mi yépp, xaajaat lewuñu ci fa mu jóge, wala itamit xeet, wala itamit góor ak jigéen, wala itamit diine, ndaxte dafa ormal te cëral ngëm-ngëm yépp. Kàddu yu ñaaw yi te ñàkk teggine yi nga xamante ni nag góor gi lee turu Imam Sall yëkkati na ko te teg ko ci kaw mbootaayu njabootu kerceen te bokk ci réew gi, ci émission bi ñuy tuddee Diine ak Jamono ba ñu amal ci alxames 24 ci benn xarala bu tudd Wal Fajri, mu ngi ñuy gën a dëgëral ne lii lee nga xamante ne moo di woon suñu mbaax, ñu ngi commencé, ñu ngi tàmbale di njott ne mu ngi ñuy réer ndànk-ndànk. Te itamit déggoo bi nga xamante ni moom la ñu mës a xamee Sénégal dafa mel ni ñu ngi koy jogati, rawatina nag ngëm-ngëm gi ñu am te bokk ko ñun ñëpp. Waaye ilaa bu du woon loolu, naka la ñu mën a jàppee li nga xamante ni moom la ekkati teg ko ci kaw ndodu kerceen yi ci li nga xamante ni moo di émission Diine ak Jamono googee? Maa ngi fàttali ni muy la ñu mën a gis ci vidéo wala bokk la ñu mën a gis ci déggin te ñu xam ko, ndege mu ngi wéy ci biir réseaux sociaux yi, di oo waaye diine lislaam yi ñu ñàkk jaxasoo ak yeneeni diine yi, rawatina chrétien catholique yi nga xamante ni daf leen jàppee ni ki ñu ñàkk fayda, ay yéefar, ay kufir, maanaam ay franc-maçon ak yeneeni xeetu kàddu yu ñaaw te safaanu. Kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko nag, seetlu nañu ne du guleet keroog, déedéet. Kàddu yooyu ekkati na ko ci yeneeni jamono, niki ci meneen xarala bu tudd 2STV ci 17, muy tuddati encore lii le nga xamante ni moo di chrétien yi, catholique yi. Kàddu yooyu Mënuñ ko jàppee ni ke juumte, te baalum bi mu baalu itamit jàppewuñu ko li nga xamante ni yegg na ci xolam. Te gis nañu itamit ne kàddu yooyee jëmalewul suñu réew kanam. Kàddu gi Ngor si Sall ekkati, Sénégalais yi yépp yi nga xamante ni jàmm ji ak coofel gi ñor leneen ci réew gi daan nañu kàddu yi ni mel, ndaxte góor ak jigéen doon menn Sénégal te yëg coofel gi xew ci diggante diine yi, menn Sénégalais mënul nangu kàddu yi ni mel. Rawatina ku nekk a ngi wax ci booram li nga xamante ni moo ci gën a ñaaw. Ngor si Sall def na njombe bu doy waar ba nga xamante ne nag ñu ngi ciy oo ñépp ñi ŋànk nguur gi ci Sénégal, di koy jiite ci suñu njiiti réew, monsieur Macky Sall, mi saytu lu jëm ci ngëm-ngëmu Sénégal, constitution, te itamit di doxal lépp li ci war ngir suñu réew mi le du naxsaay wala du suux ci biir ndox ga ndax ngelaw yu am doole yi ni mel. Yow suñu njiitu réew, waaw naam, gis nañu takkute gi nga takku ci li nga xamante ni moo di mbaaxu suñu réew, te loolu njortol nañu ni di nga def sa kentulaay kattan ngir li ni mel du fi mës a amati. Te tamit ñu jël ci motuwaay ci wóor ba mot sëkk ngir daan ñi nga xamante ni ñu ngi def njombe yi ni mel. Ci kanamu loolee nag, ñu ngiy sàkku ci sa kilifteef ñu mun a yemandi li nga xamante ni moo di jëfin yi ni mel. Te ñu ngi sàkku itamit ñi lee nga xamante ni ñoo di defkat yi ñaawteef yi ni mel, ñu mun leen ci daan daan yi nga xamante ne moo ci war. Ci waxtu yi ni mel, dañoo oo sax procureur mu daldi saytul boppam mbirum bile ngir li ni mel du fi mosati am, ndaxte du guléet. Yàggul dara, amoon na keneen ku fi ñëwoon tudd juróom yi nga xamante ni 100 boo jël ñoo ko doon fii ci Sénégal, wax ci itamit wax ju ñaaw. Tey jile mbirum Sall gii le añuy gën a dëgëral ci suñu doxalin ak suñu jëfin ngir ñu gën a mànkoo te mën a jëbu suñu réew mu jëm kanam. Ñu ngi rafetlu li nga xamante ni CNRA, maanaam kuréel bi nga xamante ni moo saytu lu jëm ci wàllu xarala yi, jël niki ndogal démb altine 28 ci weeru février, daan ko li nga xamante ni moo di télévision Walfadjri, gannaaw ba nga xamante ne ci suñu teewaayu njiitu diine ak jaarale ko ci Conseil national du laïcat, ekkati ab bataaxalu ñaxtu daal di leen ko yóndee ngir xamal leen njombe gile. Ngóor ki Sall, góor ji Sall def na njombe gu doy waar, ñu koy fàttaleeti. Looloo waral nag njabootu kerceen yi, rawatina katoliku Sénégal, ak bépp góor ak jigéen joo xamante ni waaye defal Yàlla la, ñu ngi ñaan te di sàkku ngóor googee mu daldi baalu Sénégal ci boppam te tuub ay kàddoom ngir wone ne li nga xamante ne def na ko, nangu na ko, te rawatina du ci delloo ci mukk. Jaarale ko nag ci xarala bi nga xamante ni foofee la amee ak noo nee la fa demee. Mbokku diine waaye kerceen yi, suñuy mbokku taalibe kerceen yi, ci waxtu gi ni mel mu metti ñu te doon lu mun a yàq diggante yi.
Kuréel gi ngànk waayu ndaw jàngu bi ci ndawal suñuy njiiti monseigneur yi, ñu ngi leen di oo ngeen teey te dal ni ñu ko Borom bi Yeesu jëmantale, ndaxte kat xam nañu ne mbirum xasteeg saagante du jikkoy kerceen. Looloo waral ñu ngi leen di ñaan ngeen teey, rawatina ci réseaux sociaux yi ak yeneen jumtukaay yi nga xamante ni ñu ngi cay wax te di ci wax lu ñaaw te saafaanu. Te loolee a ngi ñuy gën a soriwaat le itamit ak suñuy mbaaxu kerceen yi nga xamante ni la muy jiital mooy coofeel ci sa morom, bu dee sax bokku leen diine. Waaye naam dëgg la, duñu ci rocceeku mukk di yeggali li ñu war. Mbokk yi di taalibe njabootu kerceen yi, ci kanamu li ni mel te métti ñu, kuréel gi ngànk ndawal laykaa bi ci Sénégal ak suñuy njiit monseigneur yi ñu ngi ñuy oo ñu daldi amal lii lee di lëkkaloo ak déggoo ak yeneen diine yi, ni ko suñu ngëm di koy santaane ci Krista bi suñu Borom, moom mi nga xamante ni dafa ñëw ngir musal àdduna si sëpp. Ñun kerceen catholique ak kerceen bépp yu nekk ci Sénégal mënuñu moy lii lee di suñu wareef ci ibiteku suñuy morom te di sopp suñu morom niki suñu nawle, di itamit suñu melokaan. Ndegam waruñoo fàttali li nga xamante ni moo di liggéeyu Caritas ak yeneen suñuy jumtukaayu jëfal surgawu doomu aadama, niki kër sër yi, niki l'école yi, niki yeneen jumtukaay yi di jàppale nit ki mu daldi tekki te xaajuñu, xaajalewuñu, yemale ñépp, muy kerceen, muy sëriñ, muy ku bokk ci meneen diine niki diine wu maam ya. Kuréel gi ngànk ndawal catholique yi ñu ngi oote ci wàllu googe suñu mbokk yu nekk ci média yi ak bépp nit goo xamante ni muy yëngu ci wàllu siwal ak ci wàllu nettali, ñu gën a teewal ci seeni wax ak ci seeni wone ak ci seeni jëf ormal gi nga xamante ni war nañu ci bépp nit ak ci bépp diine, donte bokkuñoo ak diine, donte bokkuñoo xeet, donte ay góor ak ay jigéen lañu. Mbootaay bi ngànk ndawal catholique yi wu Sénégal ñu ngi gërëm bépp waay defal Yàlla ñi nga xamante ni lii lee métti na leen lool ba ku nekk jóg di wax. Ñu bari bokk ci diiney lislaam won nañu seen coofel, won ñu itamit seen lëkkaloo ak ñun, bëgg ñoo xamal ne réew mi le benn réew la te kenn du ko xar ñaar. Ci loolee di firndeel suñu coofeel ku nekk ci moroomam ak suñu wormal, na leen Borom bi suñu Yàlla Yeesu Krista daal di leen gën a dëgëral te siwal leen ci sellaay gi. Ngir gën a mën a dëgëral nag suñu soobu tegile, ñu ngi oo ngir ñu gën a taxawal te gën a mën a dundal li nga xamante ni mooy mbootaay gi ñuy lëkkaloo ñun waaye diine chrétien, waaye diine lislaam, waaye diine yi maam ya, ngir ñu gën a mën a xamante, gën a mën a jokkoo, gën a mën a def ba li ni mel dootu fi amati. Ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi dugg ci kooru kerceen gi di tàmbali ji ëllëg alarbay doomu taal ya, jàngu bi ngay ootee ci wàllu tuub. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom bi Krista ñu tuub ñun ci suñu bopp njëkk kerceen, te di koy ñaan tuubu doomu aadama yépp yi tamit, ngir ñu gën a jublu ci Borom bi na mu ko bëggee, ndegem ba muy sàkk xaajaatlewul nit ak moromam, xaajaatlewul waaye diine yu bokkul. Ni ko suñuy njiit yi di koy fàttali nag, Ci tàmbaliwu koor gu nekk, ñu ngi bind benn bataaxal bu ñu siwal ci weerum novembre 2021, di ci naan am na ay nekkin ak ay melokaan, ay doxalin yoo xamante ni day gaañ coofel ak lëkkaloo, te tamit di koy tuutal ba mën ko tas sax, niki li ñuy oowee ka sib moromam ba daldi yaakaar ne moo ko gën, ndaxte benn baay dong la ñu am, moo nekk ci asamaan te moo ñu defloo ñu doon ay mbokk ci Borom bi. Ñu ngi ci tudde yi tamit li nga xamante ni moom mooy xaajoo ak xaajale, xiiroo ak xëccoo, ndaxte loolee jëfi Iblis la, jëfi seytaan la, moom mi nga xamante ni mooy xaaj nit ñi. Ñu ngi ciy tudd yi tamit li nga xamante ni mooy bëgg sa bopp yow dong te yaakaar na yow dong yaa fi nekk, ndaxte yi tamit wut li gën ci yow dong weesuwul naan man dong la, man la. Bokk na ci li di kiññaan, ndaxte kiññaan mënul bànneexu ci li di bànneexu moromam te bëggul bànneexu moromam lu dul bànneexu boppam. Bokk na ci li di sib nit itamit, mu di lii lee nga xamante ni nit ki mën na ko ñàkk xam sax, di yëkkati ay ndaan di koy teg ci moromam te di koy yéene lu bon. Bokk na ci ñàkk yëg nit mi nga xamante ni mooy tax ba duñu yëg ci suñu bopp ñaawteef ak itamit naqari suñu morom. Bokk na ci itamit li ñuy oowee mbooloo mi nga xamante ni man dong la. Mbooloo moomu moom mooy tax ba nit ki daldi jublu ci moom moom dong, te loolu mën a jur saafaan, mën a jur itamit xëccoo, xiiroo ak xaajoo. Mbokk yi, François d'Assise mu sell mi nga xamante ni moom moo di roy ci li ñuy oowee xelum Assise mi waraloon ba Pape ba François daal di xaatim benn bataaxal te tuddee ko Laudato Si, maanaam ñu ngi lay gërëm Borom bi. Dafa am benn ñaan bu am solo bu mu ekkati te di koy fàttali àdduna si sëpp. Ñaan googee moo di lii: leel Borom bi, defal ma ma doon jumtukaayu jàmm jë. Fa sib nekk, ma daal di fa def coofel. Fa tooñ nekk, ma daal di fa def mbaaleem. Fa ñàkk déggoo, ma daal di fa dégg, ma daal di fa def déggoo. Fa njuumte nekk, ma daal di fa def dëgg gi. Fa jiixi jaaxa nekk, ma daal di fa def ngëm gi. Fa naqar nekk, ma daal di fa def yaakaar. Fa lëndëm nekk, ma daal di fa def leer. Fa nërmelu nekk, ma daal di fa def baneex ga. Ey Borom bi, leel may ma may ñàkk ut ñu may dalal ka may dalal sama morom, ñu may dégg ka may dégg sama morom, ñu may sopp ka may sopp sama morom, ndaxte su may maye laay am, te su may fàtte sama bopp laay am lépp, te su may baale lañ may baal, ndaxte ba may dee itamit ci laay dekki ci dund gu dul jeex ga. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di ñaanalati ñu yendoo jàmm, te di ñaanal mbootaayu kerceen yi ñu dugg ci jamonoy koor gi ak jàmm ju mat sëkk. Jërë ngeen jëf. Sëkk lay tàmbali, mu di waxtu gu am solo, te ci tàmbalewu koor gu nekk, suñuy njiit yi, monseigneur yi, am nañu bataaxal bu ñuy siiwal at gu nekk, ñu ooyee ko mandement de carême, maanaam ndigal yi ci koor gi. Ci biir mandement de carême boobu, li nga xamante ni moo ciy jiitu moo di bataaxal ba ñu jagleel waaye defal Yàlla bu nekk. Te dafa mel ni suñuy njiit yi dañoo yëgoon lii di xew si, ba tax na ca novembre 2021 la ñu xaatim seen bataaxal boobu, tuddee ko ne ñun ñëpp ay mbokk lañu ci kanamu Yàlla, ñun ñëpp ay benn bennoo lañu. Papa François daal di addu kàddu moom itamit ci benn bataaxal bu mu xaatim, daal di leen bu leen sonn mukk di def lu baax, ndaxte defkatu lu baax moo di doomu Yàlla.
Mel nii nag, lii lee moom dañu ko gisoon ba noppi laata muy egsi. Moo tax nag, mbokk yi kerceen yi, rawatina yi di sóobu ci biir koor gi, ñu ngi leen di oo ci tuub dëgg, delloo si seen xel bu baax ci Borom bi suñu Yàlla, te dund koor gi lee ak woor gi ci war, ak lëkkaloo ak suñuy morom yeeg coofel gi ci war, rawatina itamit daal di seetlu miskin yi, jaraag yi ak ña nekk ca kaso ya ak ña nekk ca l'hôpital ya. Loolu moo di suñu kooru kerceen, te ñu fas yéene ko wéyal ci lu toll ni 40 fan ba ñuy yóbbu ba ca Pâques bu sell ga.